Salaamaaleykum mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee nii, ñoo ngi en face hôpital bu Louga. Benn groupe de gens ñoom ñoo baare yoon bi, teg ci ay xeer, taal ay pneu. Mais apparemment, comme ni ngeen ko gisee nii, y a personne fii, ndaxte ay pneu rek lañ fi taal, mais pratiquement amul benn kii. Liñ fi taal ci pneu sax, boo ko boolee xawut a bari. Lépp lépp ci xayma war naa mat huit pneu yuñ taal. Baare nañ yoon bi. Gisoo yoon bi mi ngi jógee hôpital, jàdd mel ne lu jëm garage Fajar. Donc lii moo am Louga. Comme ci suba ba léegi ni nga koy gisee ci dëkk yi. Lii nag moom du résistance, ndaxte taal nañ ay pneu lu mat sept pneu, baare yoon bi ak xeer. Donc ñoo ngi nii en direct ci Louga. Xam naa ni du yàgg tuuti, ndax alerté nañ sapeur pour ñu kii ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi. Mais daal kenn mënul aw ci wetu hôpital bi, ndax soo xoolee nii jakartaay ñooy aw, te ci flanc yi la ñuy aw. Donc ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, laaj nañ leen, mais ñoom tamit mënuñ ñoo wax dara ci ñi ko taal. Ñoom dañoo jékki-jékki rek gis ko muy taal. Donc gis ngeen saxaar si nii mi ngi jug, saxaar saa ngi nii di jug. Donc lii moo am actuellement fii ci hôpital. Gisoo de ñaa ngi nii génn di xool. Donc affaire mi ngi jëm kaw. Courant bi jege na ko. Woon nañ ñi nga xamante ni ñoom ñooy sapeur yi. Donc ñi ko laaj mooy ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, dañoo ni dañoo jékki-jékki rek gis ko muy tàkk, kenn nangu cee àddu. Waaye koñ bi ñu ngi génn bi ndànk-ndànk. Zone bi nag nekk zone bu fréquenté, ndax boo jugee sapeur di dem hôpital, moom moo fi nekk. Donc boo jugee tamit hôpital di ñëw ville, moom ngay romb. Donc ñoo ngi taxaw ba léegi di wax tamit que ni depuis 20 minutes moo ngi nii di tàkk, lu mat 20 minutes mi ngi nii di tàkk. Donc ba léegi amul réaction. Salaamaaleykum mbokk yi ñu suivre, ñoo ngi en direct ci Louga, précisément boulevard Bouna Ndiaye, jógee hôpital Amadou Sakhir Mbaye dem ba garage Fajar. Foofu nag ay pneu lañ fa taal, jël ay mool teg ko ci digg tali bi. Donc mi ngi nii, yoon wi fu nga aw da ngay teggi awe nii. Donc lii laa lañ fi seetlu, nit ñaa ngi nii, taal nañ fi ay pneu. Yow dem bi da ngay teggi pour mun fi aw. Donc alerté nañ ñi nga xamante ni ñoo fi war a arrêté. Donc nit ñaa ngi nii di teggi. Di wax borom jakarta yi ñoom ñooy jéem a aw ci côté yi. Waa koñ baa ngi nii, ñëpp génn nañ. Donc pneu yaa ngi tàkk.